Bismillahi rahmaani rahim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Waaw, sëñ Mourtada, maa ngi lay delloo nuyu bu baax te siyaare di siyaare mbokki taalibe yépp. Waaw, mbir moom ngay wax kay moom maa ngi koy topp saa yu nekk ci xibaar yi, dëkk yi muy dem yépp ak yi mu kii ak na mu fay demee yépp, maa ngi koy jàpp bu baax. Waaw, maa ngi topp itam bu ci nekk na mu fa demee. Waaw, ci mbirum nag fàggandiku ko moom, defe naa ne doon naa ko wax fii itam naa leen ndegam dañ ne Sëñ Tuubaa mas naa jàng lu xasida Wa Kaana Haqqan ñetti yoon. Ba ñu ko jàngee mu ne bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, bari na ay wu ngeen di dégg ci àdduna, te jàng gu ñu jàng xasida gi moo tax ak siwul fii. Waaw, nee na bari na ay ngeen dégg ci àdduna ak siwul fii, te jàng gu ñu jàng Wa Kaana Haqqan moo teem ak si fii. Loolu moo tax kon xam naa Wa Kaana Haqqan moom mën nga wax bokki taalibe yi ñu koy faral a jàng lool. Ba tey xam naa xëy na daal gisoon nañ sëñ Baara Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm ak leer, Allahu hayyun samadun wa baaqi. Léegi nee na man qaalaha fii zamanil wabaa'i amanahu llaahu minal balaa'i, mooy itam mën nañ koy bari lool. Ak Xisnul Abraar, nga xam ne sëñ Abdu Xaadir, Yàlla na ko Yàlla dolli ngërëm, nee na woon boo ko jàngee moom bu asamaan ak suuf doon taqaloo it Yàlla defal la ci foo làqatu ba mucc. Waaw, kon xam naa yooyu moom mën nañ koo bari lool bu soobee Yàlla. Waaw, fu taalibe yi nekk rek di ko bari yooyu rek. Am na benn xasida woon mos naa ko fi bind ñu ko tasaare, waaye xam naa dinaa ko nemmi ko ba xam mu fekkee yoroo ko woon foofu. Na mas nañ ko fi joxe ci jumaa ji sax, ma bindoon ko bu yàgg, mooy itam suñu Saaliw defe naa moo waxal loolu, nee nañ ku ko jàng ci lu mel noonu mbaa ku ko mokkal la waxoon booba, waaye dinaa ko nemmi ko waat ba xam. Waaye kon mën nañoo jàpp ci yooyu mu jot a déggee, dégguñu ko woon, ñu tàmbalee ci yooyu rek ba xam mu gëstuwaat ba xam naa ci gis naa yenam déet, waaye yooyu doy na sëkk sax bu soobee Yàlla. Waaw kay, allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi. Waaw.